Bind bismillahi rahmaani rahim, tekki ne saa boroom maa ngi ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sang bi nga xam ne dama digal ne ma naa wax ay bayit ci kenn ci néegam bi te mu tudd Abul Hasan Az-Zaadiliyu. Yonent bi nee na ma naa wax ci moom ay bayit ni nga xam ne moom laa tagge woon yaari kilifa yee muy Cheikh Abdul Xaadir Al-Jili ak Cheikh Ahmed Tidiane. Kon bi ko yonent bi digalee ne ko waxal ay bayit ci Az-Zaadili ni nga ko waxe woon ci ñaari kilifa yee, ci la waxe juróomi bayit yii. Mu ne Yàlla na dolli ngërëm sëriñ bu baax bi nga xam ne manees naa wax ne bëkk néegub Yàlla daa nekk ci buntu ba, muy buntu Yàlla tey àggalee ci Yàlla, ñu koy dàkkantale Abul Hasan, muy ku ñàkk moroom di ko kawe kawe fa Yàlla boroomam. Mu ne kenn la fa Yàlla koo xam ne amul moroom, te jàpp gi ma jàpp ci wirdam yi Yàlla joxe na ma ci ngën ji malaan. Li mu ne Yàlla joxe na ma ci ay wirdam ngën ji malaan, xëy na ñàkkut lum ci jublu ci baatin loo xam ne moom da ko ràññeelut. Mu ne yonent bi damaa yedd ne ma lu tee nga wax waxi tagg ci Abul Hasan mi muy Azzaadili ni nga ko waxee ci ñaari kilifa yee. Moo tax ne ma daal jóg di wax ci moom nii di ko tagg, fekk it id wirduhu saara jilbaabi, wirdam wi mujj na di sama manto. Daan roog lam daaneel woon baytu ñaareel wane bi awraadihi qad jaani xayru atwaabi, xëy na ñàkkul lu jublu ci ngën ji ay malaan ak wirdam wi mujj na di sama manto. Mu ne Yàlla mi nga xam ne dama dolli gindiku te dollee ma ko ci wirdu Saadili yi, may ma itam ci wirdam wi ma féetee ci kaw mboolem soppe yi yonant bi. Yàlla mi ma defal loolu ci wirdam wi Yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom as-Saadili. Ne dama toog yore wirdi Saadili yi, kuréelu bi Yàlla ñëw ci man di ma siyaare. Mel ne kon jàpp gi ma jàpp ci wirdam yooyu amee naa ci lu rëy rëy, muy kuréelu bi Yàlla ñëw di ma siyaare. Sëriñ boobu daal ci dëgg-dëgg ngën ji bëkk néegu bi Yàlla la.